Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni dem ñu ngi doon waxtaan ci ñaan ak lenn ci ay jagleem. Ñu digoon leen tey ay takk-takk yoo xam ne ci gént lay dox. Takk-takk yooyu nag bokk na ci ku gént ñu lay ñaanal. Loolu ñaanal li ci gën a bari day tekk aajo ju faju. Ku gént tàllal sa loxo ku lay ñaanal, su fekkee looy sàkkulu ci nit nga gént moom mu lay ñaanal, danga xam ne loolu danga ci jot. Ku gént sa biir kër gis fa mbooloo mu fay ñaan, loolu dana tekki ay rawaan yu baax yu fa dëkk, dana tekki it ay jinne jullit yu fa dëkk. Ñaare it turu Yàlla mën na lay feeñoo noonu. Bu fekkee koo xam ne dañ koo tëj kaso wala mu nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, su géntee di ñaan léegi tey mu génn ci loolu. Bu dee ko xam ne day listixaar lu mel ni tukki, voyage, gént di ñaanlu cib sëriñ, gént dem cib sëriñ di ñaanlu ñu wan ko ko, loolu dañ koy xamal ne dafa war a waaj soog a dem. Ku gént gis nit ci biirum ndox wala ci biir àll, nga daje fa ak nit koo xam ne xamoo ko, mu naan la kaay ma ñaanal la, wala boog mu jox la ay taktal, wala boog mu dig la ay sarax, dig wax la ay sarax nangam ak nangam, loolu lu mel noonu jinne dana koy def, rawaan dana koy def. Kuy ñaan aajo wala nga nekk ci xalwatu gént dem ci kilifa diine mu lay ñaanal, loolu màndargam ijaaba la. Rawaan bi it ñaare daña feeñoo noonu, léeg-léeg rawaan lay doon lu ci gën a bari. Kilifa diine ñaare buy ñëw ci yow mën nay doon kilifa diine. Ku gént di ñaanal kilifa, léeg-léeg yu mel noonu dañ la koy laaj, dama gént di ñaanal kilifa gu mag, loolu ba tey ñaan gu nangu la, màndargam ijaaba la it. Koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy, nga gént ki ngay bëgg a takk wala ki lay bëgg a takk mu lay ñaanal, loolu day tekk ak déggoo yéen ñaar. Boo géntee di wuti ay ñaan nag, dañu lay xamal ne maanaam boo doon listixaar sëy nga gént di dem di wuti ay ñaan, dañ lay xamal ne laaj na nga def ci ay ñaan soog caa dugg. Ku gént am lu lay wax naan ñaan lul te gisoo jëmm ja, loolu lañuy tudde xaatif. Loolu it ñaare jinne dana koy def, boroomi gaay it dana koy def. Loolu ñaare luñ la wax rek loolu amul tekki. Ba tey bu fekkoon da ngay listixaar sëy wala ngay listixaar say mbir, ñu ne la diw moo la faj, diw moo la faj mooy diw moo la liggéey, wala ñu wan la ko na mu ko defee wala barab bam ko suul, loolu ñaare lu soppiku ñaare li ci gën a bari noonu ñu la ko waxee noonu lay demee. Ku gént ku faatu nekk barsax mu lay ñaanal, loolu mën naa tekki koo xam ne xolam dafa sedd ci yow. Ku gént di ñaanal sa waajur wala sa mbokk mu génn àddina, nga gént di ko ñaanal, moo xam danga koy wàccal ay kaamil, moo xam danga koy ñaanal comme ni ñu ko xamee nii, loolu mën naa tegtale ñaar. Bu fekkee koo xam ne danga koy faral di ko bàyyi xel lu baree bari, loolu mën naa tegtale màndargam ijaaba ci moom ak jéggal. Mën naa nekk it muy ab soññee ci moom su fekkee doo ko faral di ko ñaanal wala doo ko bàyyi xel, boo géntee di ko ñaanal loolu ab soññee lay tekki. Ñaan nag bokk na ci waxtu yi nga xam ne moom lañ gën a taamu, ma far la ko waxaale, lu ñuy tuddee waxtu njël, mooy waxtu yi nga xam ne moom mujj ci guddi gi, muy asulusul axiir. Loolu bokk na ci waxtu yi nga xam ne des na ci nangu ñaan. Bokk na ci it Diggante tàkkusaan ak timis, foofu sib nañ ko fa naafila, waaye moom it bokk na ci waxtu yi nga xam ne des na nangu ñaan, rawatina bu dee bisub ajjuma wala ginnaaw bisub ajjuma wala bisub àllarba, ak mboolem guddi maana koor, weeru koor. Weeru koor moom na tàmbalee bañ umba keroog muy jeex, guddi yëpp guddi nangu ñaan la, rawatina nag guddi Laylatul xadar. Waaye comme ni ma la ko waxee woon rek, guddi Laylatul xadar moom du guddi guñuy maanaam guddi guñuy rëbb la ci guddi yëpp ci layla ci Ramadan. Am na takk-takk nag ak wax ju am solo joo xam ne ku ñuy wax atallah, nga xam ne bokk na ci nit Yàlla yi, dafa wax ne ñaan dafa am ay ponk, am ay laaf, am ay sabab, am ay waxtu. Mu ne nag su fekkee ponk ya matal nga ko, sa ñaan dana dëgër. Bu fekkee ay laaf ya it xam nga ko, mu naaw ànd ak yow jëm asamaan. Bu fekkee sabab yi xam nga ko it, sa ñaan dana nangu. Mu ne ponk ya mooy lan? Mu ne ponk yi maanaam mën nga takk yaar yi ak teewlu. Teewlu nag ñaari xol koy def akum xel, ak maanaam li ñuy tudde al xushu, maanaam ak ragal Yàlla, maanaam yëg borom bi daal subhaanahu wa taala ci li ngay def. Bu dee laaf yi mi ngi ci jublu as-sidqu, maanaam li ngay def nga am ci pas-pas bu wér a wér, ñaan yi ngay def, ñaan gi ngay def, ak lu ñuy tuddee bu dee waxtu yi ma ngi ci jublu al ashaar, mooy njël yi. Moo tax waxtu njël jug, waxtu njël di naafila di ñaan, moom it waxtu la yoo xam, waxtu la woo xam ne ba waxtu nangu ñaan la. Bokk na ci sabab yi taxit ñaan nangu muy asalaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu xadis sax wax na ko, adduwaa bayna salaatayya la turad. Yonent bi wax na ñaan goo xam ne ci julli ci yonent bi nga ko tàmbalee, tëje ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan googu deesu ko delloo. Moom it bokk na ci liy tax ñaan nangu. Ak bala ngay tàmbale it sant Yàlla ak jégglu borom bi subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nit laaj nag day waral bu ñuy ñaan di yëkkati loxo jëmale ko ca asamaan. Loolu dafa bokk ci sabab yi tax ñaan nangu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daa defee, bam des nag ci ay len nag ci ay barab. Masalan bu dee ci julli, ñaan ya ca nekk comme rukkoo ak sujjood ak toog di taaya ak yooyu dee ci yëkkati loxo, ak lu mel ne xutbatul jumaa wala xutba tabaski wala korite ak yu mel noonu, daawu ci yëkkati loxo. Waaye lu dul lool rek, bu daa ñaan day yëkkati loxoom ca kaw. Kon bokk na ci li tax ñaan nangu, ci asbaab yi moom it ca la bokk. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci ay takk-takk ci wàllu ñaan. Ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li yëkkati chaîne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.